By Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Pulp, un rêve de crème. Dream.
Da di saf safal kon Baara Muso kenn du.
Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Sama jëkkër man maay préféré ndax ay produits Baara Mousso laay toggee, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Sama jëkkër man maay préféré ay produits Baara Mousso lay togg, dañoo naturel, set te baax ci wér gu yaram.
Man ceebu jën mooy suma plat préféré.
Bon, man la Bintu Thiam kuy sa Baara Mousso.
Luy Baara Mousso?
Baara Mousso mooy femme préférée.
En femme préférée xaar leen man Baara Mousso mooy suma épice préférée.
Baara Mousso 100% naturel, dafa am ay épices yu baax, poivre, netetu, laaj, piment, lépp loo xam ne da di saf safal kon Baara Mousso kenn du moom.
Aujourd'hui, c'est le jour. Je dois briller, épater, éblouir. Ma devise, bien dans ma peau, bien dans ma tête. Ok, je suis prête. C'est parti. Présentation dans 3, 2, 1. Être bien dans sa peau, c'est être bien dans sa tête. Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié. La suite, suivez-moi sur les réseaux sociaux.
Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Sama wujju tubaab la, kër gi dafay neex. Père Mbaye ne woon naa la ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk borom toog ngoone mbaay jeeg biir la puudaram bu saf kenn mënu ko muñ waxu malaak war a ñam mati mbaay paaka ñaari boor la kenn xamul fu mu far intérêt rek la jiital. Sara tubaab italien bi ñëw na ne daawu desi bu laajoon ani du jeex jeexi. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam aada la. Sama wujju tubaab la, tubaab bu xam cosaan la. Sama wujju tubaab la, tubaab ci biir kër ga.
Lii lan la?
Mbaye dama sonn, dama damm, dama taay. Billaay dama sonn ci togg bi.
Mais yow Sara, xanaa da nga fàtte ni yow yaa aye.
Sama aye maye naa ko Ngoné Mbaye.
Très bien, très bien Sara. Da nga sonn, da nga tay, da nga damm.
Billaay sama yaram lépp dee metti.
Comme ça ma ne déet nga ma ay bi may naa ko Ngoné Mbaye. Baa xama ne ku jënd da ngay am, ku maye ñàkk. Comme que nag da nga sonn, da nga damm, da nga tay.
Wallaay.
Tay ci néegu Ngoné Mbaye lay fanaan yi.
Tamit nga ëppal. Waxuma loolu de.
Mbaye, il faut nga am compréhension tuuti, dama sonn. Mbaye, man du ma sàmbin daal tamit, faut nga am compréhension. Utal ku la tooga. Mbaye, dama sonn te sax man dama am liggéey léegi.
Kan mooy liggéey?
Dama liggéey kay.
Yow yaay liggéey? Yow fan ngay liggéey?
Dama liggéey, est-ce que yow xam nga bar danga ñam?
Bar?
Xam nga bar danga ñam ci Grand Yoff, foofu laa liggéey. Foofu dafa may jële comme serveuse.
Très bien Sarah. Très bien Sarah.
Merci.
Très bien Sarah.
Merci.
Très très bien.
Merci.
Sarah, tu réfléchis pas.
Bu baax.
Gis nga ko wàcc sa ànd. Ànd boo dem fekk fa borom mu ne faax toog.
Xanaa ànd bi amul xal.
Xal xal gis nga ñun ay géwél lañu.
Pire 100%.
Te gis nga jabaru géwél dañ ko xamee woon ci yii dem ci xew yi toggi mbana wala ñu woyaani wala ñu am sunu géer di ko wax lu baax mu ñuy teral. Léegi sax nag l'évolution am na.
Waaw, dafa am évolution de.
Waaw waaw, jabaru géwél yaa ngi ci avion yi.
Ndeysaan.
Ngi ci marché yi. Ñi ngi ci bureau yi. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw waaw waaw, waaye yow nga bëgg maa teg gàcce. Sara, burgir bu toll ni man ak ni ma mel ci réew mi, sama nawle yi bu ñu ma déggee ni sama jabar mi ngi liggéey serveuse, waxatuma la ak ci baar nga ñam, yow lan ngay ñam? Gis nga Sara, gis nga lii, je veux le régler avec ma manière. Xam naa ni may def ak yow.
Baye, yaa ngi bokk golo yi de.
Maa ngi bokk golo gi, dinaa sax bokk dàngin, tu vas voir.
Pudaram du saf sax jekk du ko jekk waay, waxuma laak wërëñ wërëñ ngoone mbaay ngoone mbaay ngoone mbaay ngoone.
Mbaay mbaay dal baa xam nga ni gan musulaa bett ngoone. Mbaay da nga jóg, Yàlla xam na ko, xëy bàyyi sa néeg bi nii mu jaxasoo nu ne nga sànni ko fu la neex. Mbaay mbaay yow kenn musulaa yóbbaale, Yàlla xam na ko. Waaw, balaa may bëgg a dee rek nga jël sa kanam gi yóbbooti ko ndaari paaleen. Gis nga ngoone, su ma lay xool sa kanam gi daf may rappeler xista taarix. Mbaay bi may gën a nekk xaleel dafa amoon benn tubaab bu ñuy wax Jean le Blanche. Gis nga Jean le Blanche dafa amoon benn xaj bu soxor bu mën a màtte. Xaj baa ngi tudd Bobby. Gis nga Jean le Blanche dafa bindoon ci buntu këram attention chien méchant. Waaye tey moom ngoone Bobby rekk ngay nirool. Waaw, te bu ma yoroon craie dinaa bind sa buntu néeg bi attention jeeg méchant. Yàlla xam na ah.
Ngoné, tey yaa ngi may jox 500. Waaw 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 waaw, Yàlla xam na ko. Laajuma la deet ñaw. Mbaay yow xam nga tey loo may jox? Tonton Adi Wade.
Tonton Adi Wade.
Waaw, boo jëloon ci moom toq jikko sax ma am lu ma neex.
Mbaay, tëdd nga waxtaan ak sa ngegenaay ci li nga may def man. Mbaay, fii lu yàggu dara nga ànd ak sa jekk ak sa rakk. Dangay Saint-Valentin, ma toog ci biir kër gi sama tànk di metti. Mbaay, nga mënoon a resté ci kër gi nag, féetee ko ci kër gi te ñëpp seen xol féex. Nga bàyyi ma fi may sa aawo muñ ci kër gi ba dara dul dara. Ah tey Mbaay nag yow dangaa yabaate de nakate. Nga ni dangay ñëw jàkkaarloog man di ma affronter. Gis nga looy waaj wala nga koy xalaat wala sax nga koy jéem ba koy wax ak man, xam naa lépp ndax dégg naa leen. Waya diw ma de, du ma jeeg buy toog ci kër gi di toggal sama benn moroomu jeeg mu naan day xëy di liggéey. Damay liggéeyi ni moom ñaw.
C'est pour cela que moo tax ngay wax ak man sa ton bi. Yéen da ngeen ma bëgg rendre folle. Yow lan la Ngoné? Et puis ma ngaan ma damay liggéey. Mbaa yow amuloo métier, amuloo qualification. Xam nga kan nga am? Man mi toog.
Mbaay, dangaa juum. Gis nga mim réew Sénégal laa la wax, ñetti yëf yi gën a dox. Xam nga ci man Mbaay.
Ban ak ban?
Rëy naa làmmiñ, mën naa wax, réew naa.
Ye.
Ay Mbaay, baa xam nga ne ñi fi am xaalis, ñi fi gën a am xaalis ñépp seen làmmiñ lañu woddoo. Moo tax ñu ne ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle.
Très très bien.
Beneen bi ci des mooy damaa mën a wax. Waaw, ndax mën a wax nag moo lay jàlle. Moo tax télé yi di la joobe, rajo yi di la joobe, moo tax nit ñi di la joobe, ndax la ngay wax. Nga xool li nga war a def wala li nga ñàkk a war a def nga def ko ndax dangaa réew. Ñu xool la ci réewande googu di la fay bàyyi di bajantu, te loolu yëpp mu ngi ci man.
Waaw.
Mbaay, xam nga nu may def? Rajo Dakar laa jëm di animé, ñu may fay.
Très bien Mbaye.
Mbaay, baa xam nga ni waxuma la ci rajo Dakar bi rek, waaye bu ma nee der samay géer tëral ma ndax tubaarikàlla mën nañ ko.
Mati. Naka mu? Mati.
Mbaay.
Foo jëm?
Man damay génn. Damay génn.
Xanaa fi nga jëm amul tur.
May sañse. Gàddu sama saak génn, raaj samay mbóot, nampal samay marmaña.
Xanaa fi nga jëm amul tur.
Amul tur de. Foo ma génn ba pare ma sama xel njëkk a jox ma dem fa. Waaw. Réfléchir fu ma sama xel njëkk a jox rek ma jël direction boobu.
Waaw, baax na. Waaw Mati, comme que amoo foo jëm, ñëwal nga dem marché. Waaw.
Ñu dem marché man.
Waaw.
Père, yow neex nga de. Père, nga neex ba pare sa ngor. Pour man mi sangu ba set, solu ba jekk, ma xëy sàjj ba mu baax, jëmbeelu, ma génn jaagu mbaar, sañ sa ba jekk, jëmbeelu, taxaw sama bopp di dem marché pour la. Ana say jekk?
Nga ñoom dañoo dikkale tey. Waaw. Mel ni ku ami rab. Waaw. Ñeneen dañuy liggéey. Ay dañuy liggéey. Waaw. Loolu moo tax ma bëgg nga jóg dem marché.
Waaw, buñ dikkalee nga dem le leen.
Waaw, yow yaa gën a xam ni ah cin mënta ñàkk bañ a tàkk ci kër gi. Waaw, wallahi du ma xiif, du man sax, parce que man xiif gi sax sonalu ma. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, wallahi. Dafa rafet rek cin tàkk ci kër gi.
Dëgg la, yow moom xiif du la sonal, ndax xam naa ne amoo ulcère, amoo estomac, waaye dafa fekk ni mbaay yow bu bon bi nga am, yow bu bon bi gas biir nga am, ulcère bu bon bi gas biir. Te mbaay biir du fen bu xiifee jooy. Te mbaa xam nga ni wàññi boo gis ci benn lay commencé. Te mbaay ku miin say wax yeb la, waaye ku miin sa jotaay yàgg laa fréquenté bu yàggee mu miin la. Père Mbaye bu ñu dikkalee nga dem leen ba romb leen, paaka kenn ko jiitu ci mbaram. Lan la? Xam nga yàgg naa la ko wax, ku miin say wax yeb la, ku la yàgg fréquenté dugg la. Kanam du kaso, waaye ku ko tëjal mu xam ko. Sëñ bi ba nga leen war a yemale ñu pënk seeni cër, yemale seen fecc ci baaro mbay dafa yàgg. Te waññi boo gis na ci benn lay commencé. Ni danaa yabatuñ la sax, dañ lim miin. Père, xanaa xamoo jigéen bu xelam dalee day fuy. Ñi dañoo fuy de. 2000 yooyu al ma ko, jox ma 10 000 yi. Sa 2000 yooyu jox ma ko, ma woo lay léegi mu ñëw lijjanti kaa bi. Mu lan?
Ah Mati, man 2000 yi kese laa yor, mooy sama last price.
Yaa jombi dañoo ci man. Mati la solution ngi ni toog. Dangay andi ma lijjanti ko mu jural lu ëpp lii. Gañ sa moonin lay doon.
Sëyal sëy bi, sëyal sëy bi, yow soxna si. Sëyal, sëyal sëy bi. Xale bi ma piégé, daf ma bëggoon a gruger. Mënoon na ma soode, moo gënoon ni ma weeree. Teg na samay doom gàcce, teg na la gàcce, xas ma bu la neexee.
Soxna si, na nga def?
Ça va.
Yàlla kan ak koy seet?
Man la Ulay, dama ñëw jànk-jànkulu ci kër gi.
Jànq jànqulu.
Mais ah. Wax loolu tamit. Fa juum.
Lan la ko?
Mën nañ jël ba jànk bu bees bi. Dafa sëy ba divorcé nag, looloo ko traumatisé. Travail boobu dafa excité wu. Looloo yóbbu xel mi, dafa bëgg jëkkër moo tax.
Waaye dañ laa wax ci kër gii dañ fi maye jëkkër.
Dara wóoruma ci.
Ay.
Walaay.
Oui.
Balaa ngaa taal añ, nga retouche sa poudre ba mu toog. Sama néeg ngay njëkk a defar. Père Mbaye fa dina la mooy sama mag bu góor bi. Nga defar néeg bi te bu ko déranger.
Bu ma ko déranger ci kaw à condition mu bañ a coofe, bu coofee rek ma déranger ko.
Ñaw.
Problème yaa ngay démarrer.
Ay jànq baa xam nga ni ni nga koy déranger ëpp na pire. Tubaari kàlla nag jongo ma ju góor lañu yore. May problème doo am, du man maa koy indi de, ndax nag dama leen sax tallu. Dama am sama émission war koo animer, jéeg jëpp a ngi may xaar.
Illuminez votre peau avec Infiniclear, le nouveau soin capteur de lumière enrichi du complexe 3R qui réduit les taches, ravive le teint et régénère la peau. Infiniclear associe le bêta-carotène à la vitamine E dans des textures hydratantes et ultra fondantes. Unifiée, repulpée, satinée, votre peau attire la lumière. Vous êtes rayonnante. Infiniclear, l'éclat parfait.
Coco Pulp, un soin délicieux à l'huile de coco pour une peau lumineuse, lisse et soyeuse.
Coco Pulp, un rêve de crème. Dream.
Dama am sama émission war koo animé, jéeg jëpp a ngi may xaar. Dama fi taxaw nag fii ci kër gi, jéeg bu sëy ba tas, wut jëkkër traumatisé ko, ba jànq boo xamante ni association jëkkër ba mu bokkoon sax dañ koo dàkk ndax ay tëstanam yi dafa wut jëkkër, wut jëkkër, wut jëkkër, wuta wut jëkkër bu boo ko gisee danga koy yërëm ndax yéene ko jëkkër. Manque ak tunk.
Eh madame Coquette, émission bi dinaa woote, waaye na nga fexe ba bu rey nit ñi tubaar yi kàlla ak tubaar fa kàlla, macha Allah. Nekk ko si jokkalante géew, nekk ko joxe premier.
Kii du ragal.
Yow mi yaa ragal fiis. Kii du sax ragal bu bon, bu bona bon la. Ñu koy gisee nii, habillage bee baax, moteur am dara fonctionné wul, kopp la. Day waxee manquant kunkan, xamul la ca topp, te moom daa boole lépp. Moom manquant la, kunkan, karara, pertalaman, bay di pude àll fit, tekkiwul dara démb ak tey, vaut à rien, première catégorie.
Aja, kan moo topp si liggéey bi?
Lu ci topp liggéey bi may defi. Man nag ma def wóor na kii daa xiis ba pare njool di lamsal nii di sénégalais. Man ay tubaab rek laa ko doon jiyanteel. Dégg ko ree ju neex ji wuy yaay.
Waaw, ku ma bëggee sàmb, yaa ma def gumba, yaa ma def jaxaay kumba
Kone, xanaa yow gisul mbindaan bi?
Jànk bi.
Waaw.
Gis naa ko waa lal.
Ah, Ngoné Mbaye, loo ñu def wóorul de, kër gi fii wóoratul.
Sara, Sara ma fille. Sara, man fi mu nekk nii sama ginnaaw ba ndax damaa daw. Ani ñëw na fi deuxième femme di wujje. Nga ñëw fi ma wujje ba bëgg a décédé. Fiiraange laa jël teg ko de côté ndax sama fiiraange daa jeex. Fi mu nekk nii mbaay, c'est à ton tour. Soo moytuwul jànq bi ak ni mu jong mawee perte na ko takk ñeenteel te wóorul de.
Ak man lu moo nu nekk.
Mbëggee laaf la lay sàppal mu tëbët.
Doomal Capone bi, xaral rek.
Mais mindaan bi ëppal na torop. Waaw, ulay, waaw, naka lay fekkee góor Yàlla bu mel ni man ma tëdd mu may bës.
Bës.
Ndekku mën na doon sa kumba.
Mbaay, kan moo la bës? Yow nga ni lan? Ku la bës yow?
Nga ne laal.
Ñaf moo ko yéen a ngi fi toog.
Waaw.
Yàlla xam na ko wallaay. Ulay, ulay de moom moo doon bës. Waaw wallaay, man mon père Mbaye, pour man liggéey ngeen bu yàgg.
Mbaay, yow dangaa neex.
Très bien.
Bilaay.
Yéen baadu mindaan bi ngeen gis moo tax ngeen toog fii. Très bien.
Waaye man nuru naa la koy ragal sama moroomu jigéen. Dadi damaa raag ci wujje ci fiiraange ba gaañu. Man aawa buuru këram. Dalinkoo gii. Dangaa neex.
Bilaay.
Mbaay, man damaa am fit ba muy moom. Waaw. Indi nga fi ani ma géré. Nga indi Sara ma géré. Man duma ragal mbaay. Sara mi ko war a gérer nag, dëgg du neex.
Mbaay, man xam naa la. Yow doo tapette. Tu n'es pas une tapette, je te connais. Wallaay. Yow doo ragal. Ay.
Père, je me laisse pas faire moi. Doomu Al Capone bi.
Doomu El Capone.
Waaw.
Dafa mel ni yow tamit tu as peur.
Ngoné Mbaye, ñu dem. Ragal du jéggi raay. Kaay ñu dem.
Ñaf.
Ñu dem kay.
Doomu El Capone waay.
Waaw, maa ngi nii si.
Ga. Ñu dem.
Très bien. Ragal moom du jéggi raay. Waaye tapette am na, buqat am na.
Yow ko rey nga ma. Mais tey dangaa yëngal secteur.
Non, kër gi dafa neex. Mais kër gi dafa am ay manquant de kunkan, turkatu mbalit, pertalama, ay bay de buuda.
Déglul fis.
Fis mooy loolu de, mais après tout sa mag paas ma ko, may ma ko gain, ma ñëw ci kër gi dëbb ndey kër gi.
Ay Ulay, doo changé.
Non.
Ulay, jigéen mu saaga. Da nga ëppal de. Yow, tu es sûr que ça va?
Bien sûr que ça va.
Yow waare ko conscience bu tranquille. Ulay.
Si.
Cool.
Nice.
Nga yem.
Déjà man mi xëy fajar gi may képp loolu maa la tooñ. Sama mag warul cas social de. Warul cas social te may secrétaire corporel.
Ok.
Waaw kañ moom day superviser may valider. Ñun ku ñu boot roggantu ñu la ñuy wër cas social. Benn bi ñu ci yor nga xam te ne fii lay am añee chaque jour muy Ngoné Mbaye.
Ma jël fit bi.
Tiit na fii lay añee yaayam, fii lay añee yaayam, bu dankee xaaj bool bi xaaj. Pirip muy damaa xiif. Xiif judduwaale indiwaat ci kër gi. Du suur dugub du man dim soow. Pirip mooy damaa xiif.
Fit bi laa jël tey.
Dama ne.
Waaw.
Sama waru cas social. Yow. Ñaata lañ la jox pour nga bàyyi?
Lu may fo 50 000 la ma laal.
Ulay. Ma sa morom. Damaa bëgg nga xam ne li ne ci yow. Maa la ko def.
Dafa leer.
Maay sa ndey, maa la nampal sans wenn couche. Maanaam maa la yar. Ku munoo ma jaaxal.
Dafa leer.
Man munoo nekk gangster ba gën ma ko nekk. Munoo nekk këlce ba gën ma ko nekk. Munoo nekk waga ba gën ma ko nekk. Maa la gën a ñeme lu xott, yow nga gën a ñeme lu woggeeku.
Bis nag daal naa la dóor, mais tey dóor ma la de. Dëgg dëgg nag booy. 60 000 lañ ma jox, léegi dama lay jox 10 000, yaa ma gën a xam. 50 000 yi mat ma dara, mais sama nit nga, yaa ma gën a xam. Chut, mais Mati, xam nga tey teen bi amul ndox fii mooy loolu de.
Dëgg la. Teen bi amul ndox mën nga koy wax. Man mi toog ci taatu teen bi nasal ko. Xam ndax ball na mbala ballul.
Ok.
Gaa ni xaalis amoo ci ngor.
Bandi nga.
Waaye man amoo ci ngor.
Miir wis bi nga ma bës ba bëgguma naaj. Kuy teg nii fis.
Mati, tey moom may pompe woo rek nga may ndóor. Waaw. Ndax sa stratégie encore yàlla xam na ko. Waaye nag mbaay tey moom dangaa daanu.
Yaa mooy saaga ndey de Père Mbaye. Daanu man.
Waaw, ndax sa ñaari jéeg yaa ngi nii ba léegi ñëwaguñu.
Man ma daanu. Ba dernière minute damay victoire man. Bu du siffler final ma toog sama victoire nengeñ.
Ah waa baax na.
Pour ñaar ñi ba dernier moment dañuy pëtëx sama kàmb yow. Xam nga dañ naan doomu mbott day ko tax xaar ca taatu ndaa la. Xam nga lu ko waral? Doomu mbott ndox reyu ko.
Dëgg la.
Dama di mbaay.
Oh Sénégal moo ne ma jibi baar ba daal nekk bu ñu mànde ñu saaga. Benn saaga laay dëgg rek daw. Patron ak baat bi ku mel ni nga kii Masamba xaasu nee na ma Sara yow foo jëm? Ma ne ko bàyyi naa. Non, barga ñam dafa neex mu tax ku fa dugg di nga ñam. Uy sama ndey, sama yaram daw na. Eh yéen ñaar, ana sa jànq bi?
Ñu ci waañ bi.
Fu mu nekk?
Eh, mi ngi ci waañ bi. Yow lan la?
Ci waañ bi. Xam nga lu ma bëgg? Dàkkaleen ko. Dàkkaleen ko wala ma dakk ndayam.
Dafa lan moo la dal?
Tubaab bi saaga rek.
Ma sa morom de
Dàq naa ko.
Kale.
Loolu da mel ni la. Dàq naa ko bu yàgg.
Jërëjëf soxna si.
Waaye alhamdulilah.
Xol sedd na.
Mbaay, Mbaay, teggi solo. Yow xanaa mujjoo liggéey? Rajo ba nga demoon moom dangaa gaaw retourner trop. Lu xew?
Ay mbaay, rajo ba daal Benn émission jeeg fa nekk am te am na ku koy animé. Sama émission bàyyi ma animé ko fii.
Ñu animé kay. Eh, yéen ñaar xanaa doon leen liggéey.
Eh, xam duul.
Eh, ndey duul de ànda ndey.
Gis nga day saaga léegi.
Sa kii sarak bi dafa réew.
Daa màndi.
Ah.
Sulaar bi.
Arrêtez.
Yow Mati réew nga de.
Kii dafa
réew. Mënoo bàyyi 1 2 3 nga nekk fi di wax ak nit ñi yow. Mais nga def la neex. Mati ba luy dugg sama bët. Mati rek leen. Man dama lay ëf de.
Ak boo mu dugalee sa wax maa la gën a def de.
Dama lay lekk de. Da nga yab de. Mais kii yebaatewul yow. Baax na. 1 2 3 nga ni fëy te buñ la ëffee nga xalaat.
Man dama doon yaaru de ak kii. Léegi yow fan nga fanaan?
Ah, da ngeen a pelloo moom. Ngeen def seen association maa ngi ko bokk ak bokk ndey ak baay. Ñu def suñ coalition jekk.
Wallaay.
Ñaaw. Mbëggeel du jaay amul prix bañ koy waxaale. Soxna si.
Ndeysaan.
Baax nga yaatu nga. Jigéen ji yow rafet nga lool taatabe. Mënuma sëy ak moom du sama nawle. Moom laa bëgg di ko bëgg. Di ko bëgg di ko bëgg.
Waxal na Yàlla de. Du sa nawle de. Xoolal lu si dugal nag waaye du sa nawle.
Père Mbaye, gis nga ngoone léegi fan yi mu jël.
Lu ci nekk.
Ay may ma nga naa ma des ne gisoo des ni.
Kan?
Muy daa ëppal léegi naa ay fan.
Looy def nii? Eh, yow looy def nii? Bëggee naa ko noonu. Non, Sara dafa xamadi moom. Léegi day saaga. Baax na. Yow mbaay bu ma la toppee yow. Du ma gor du ma yat. Sama xarit nga nag waaye léeg-léeg nag may bàyyi ma nit ak samay affaire.
Yaa gën a dof ñëpp.
Déet.
Yaay ponkol dof bu mag bi association day dof yaa ko dirigé. Bis bu la ondu la foofu gisee recruter la.
Waaw. Mati, xam nga père Mangone?
Waaw, xam naa ko.
Du xam nga ko?
Père May Mangone xam naa ko waaw.
Dama la ko bëgg a may.
Xam ma see troisième âge. Maa nopp maas boogaa xam nga rob.
Rob man.
Rob bu zone bi.
Xam naa ko.
Tamit nii dañ koy diwoo.
Waaw.
Koy diw say ngaanam daa weex.
Gisoo da nga bëgg xaalis booy.
Amoo si gor.
Te gor kenn du ko toog ba mu sës. Enveloppe lañ ma laal bu ne mut.
Eh.
Bëggoon la teg del fils mais ndeke ba ni nga.
Néeg bi daa am gor fii nii.
Dëgg neexul yaay sama yaay.
Génneel moo Génneel moonin bi.
Fi mu ne nii da nga gis ne teen bi dafa am ndox. Kañ sama xarit bi kël ca bandi tous. Fis xaas maa ngi nii.
Këram tigool loolu. Aba ab tayoo naa la teg woo teg la ci ko lii nii buur teg na ci loxo.
J'ai pas compris. Ma këlam lan lii.
Waaw, këlama loolu ma ne.
Paas la wala?
Paasu lan ulay?
Paas bi mooy sama paas à part. Xaalis bi enveloppe bi. Enveloppe xaalis lii. Ma jël lii. Ah? Fis jox ma xaalis bi damay dem. Xaalis bi laa damay dem. Mati jox ma xaalis bi damay dem mu ngi naaj.
Yow maa la boole waa si nit ñi.
Mati Mati Non, amul jël.
Yow ñaata mën si nga bërëng sax. Sa jël bi passé. Non, man maa la yërëm boole la si gars yi.
Non, fis xoolal fisoo. Xam nga yaay sama yaay. Xam nga yaay sama yaay loolu nga wax. Bëgg ma ñu egg fenn fii jox ma xaalis bi damay dem. Damay dem. 20 000 la. Jël xaalis bi.
Jëlal lii nag bu fi cappi sa quoi bu fi indi benn wax.
Non Mati yow.
Non geen xaw bi ngay bàyyi yow kii war lii rek. Kaayal lii.
Eh.
Jël lii nag waaye jaay na après naa la woo teg
Fisoo eh. Jox ma nday sama xaalis. Damay dem. Eh déedéet. Kër gi laay nday dëbb. Ah sama xaalis nga ñëw. Ma ne. Mooy kër gi laay wàcce de.
Ma xaalis na ñëw.
Bul kalaate dil bi geen.
Ah, la xam nga yeewaale.
10 000.
La ilaha illallah, ay ay Mati daan na waay. Ay Mati Mbaay, boo bàyyi loxo bi nga dugg ak gémmiñ bu romb. Man mu fekk koo xamante ne mu génnee prison léegi ay jour la. Ndey tuuti kànji la fi jamono xaw ma saañaa. Xaw ma da koo jëm, xaw ma da koo lañ ca teg mbaxale la ko taj wuyu la.
Danan kaskëb la pen mbaay satu njawar ndeel la sasa. Satu jal mbuub jal cam jal ma sa ay rek dogo bu sa seyel. Wal ma Mati Mbaay njëkkee bu dul may dara ak a féroce.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Pulp, un rêve de crème. Dream.
Da di saf-safal kon Baara Muso kenn du.
Pau Pau illumine chaque jour votre peau et vous aide à préserver un teint plus unifié.